Fay faat ci anam woo xam ne métti na. Vox Populi ne ma ñaar ñoo faatu, waaye 10 am nañ cay gaañu gaañu. Mbir maa nga amee nag ca Xosanto. Libération yéeni kaay naan koon maa mën maa ëpp doole. Kenn ki mani la 58 at la am ca ña faatu. Amoon na soxna ak juróom benn ci bant. Moom ci boppam rakku meer bu Xosanto la. Keneen ki nag ab Burkinabé la bu am 27. Tribune yéeni kaay ne ma dara. Préfet ba moo génne benn arrêté ci askan wa nag nañuy liggéeyee ca miinu or yaak ñoom seen. Askan wa kontaan, tàccu ko. Ñu xëy suba soppi arrêté wa, ne nag ña nga xam ne amuñu ca ak lijaas ak njàng gu sori, seenug liggéey dafa war a am fa mu yem. Askan wi nga xam ne xamuñu lu dul or woowee, or wa feeñ ca seen dëkk, terewul ñeneen ñoo koy daal di jariñoo, génn di naqarlu la nga xam ni mooy arrêté wa. Ñu dal seen kaw, songu leen, faat leen ci anam woo xam ne metti na lool. Budul woon ak ministre de l'Intérieur day lambay ñaaw, ndax saa si ma ni la dafa xoj préfet ba, ne ko génneel weneen arrêté, gaaw gaaw na gaaw, beneen arrêté na génn. Askan wa ci boppam waruñoo jeex. Point Actu naan man wutum woor wa day ma nga mel ni tulleeg maale ca Kédougou, gannaaw bakkan yi nga xam ne rot na fa, 37 ci ñoo xam ne dañ doon manifester teg nañ leen loxo. Ministre de l'Intérieur war a jiite tey ab CRD foofee, war ca feggoo ministre bi dénk wàllu Kédougou, gannaaw bakkan yi nga xam ne rot na fa, 37 ci ñoo xam ne dañ doon manifester teg nañ leen loxo.
Point Actu naan man wutum woor wa day ma nga mel ni tulleeg maale ca
Ministre de l'Intérieur war a jiite tey ab CRD foofee, war ca feggoo ak ministre bi ñu dénk wàllu mine ak géologie. Amnesty International ak Afrikajom Center di naqarlu faatu bakkan nga xam ne am na ci seenu gox googee, waaye tam di sàkku enquête boo xam ne dina leeral lii, ndax Birahim Seck bu Forum Civil artu woon na, nee woon na lay raam ca Kédougou googee ma nga jëm ca ñag wa de, te buñ ko seetaanee ba mu yegg fa maar day taali. 24 heures yéene kaay naan maan ay faatu yu ëpp waay ca seenu gox, or feeñ fa, askanuk Saraya di dund maar day taali, xoqutal nañ leen, bundu xatal nañ leen, sës nañ leen ba ci miiru wis bi. Fi mu ne nag faat seenu bakkan moom moo ci des. Tribune yéene kaay naan maan moo taxit waxtu wi nga xam ne fal nañ ci Amadou Ba baaxut ci moom, ndax Sénégal fi mu ne comme yaramu màggat, foo lamb foo lamb ci réew mi mi ngi miti. Yéene kaay bi dee média bi naan kon Amadou, damay wax ak yow rek, jamono ji la président Macky Sall tànnee naan laan boo moytul yaay jiite réew mi, ma ne la baaxul. Xam nga Sénégal tollu nañ foo xam ne L'Enquête quotidien naan kon maa lay feelu, nguur gi ci boppam mi ngi ci mbedd mi, ku ne mën ngaa génn for, ndax ba nii kenn xamul élection présidentielle day am am du am, ndax kenn xamul ba tey kan mooy candidat ci opposition ak ci nguur, ndax bu dee biir nguur moom tasaaroo na tasar, ña ngay tamanteeg di xeexoo ci seen biir. Source a naan man Birima Mangara candidat la. L'évidence yéene kaay naan man am ñeneen ñoo xam ne nag fas nañ yéene janoog Amadou Ba, Arona Diawara Ngemba, Abdoulaye Daouda Diallo, ay milliardaires yoo xam ne ñoo jàppale woon Macky ba mu jot ci nguur gi, tey jii ñooy def ay lobby laa la wax pour Amadou Ba ñàkk. Tribune yéene kaay naan kon Mame Boye Diao tey lay wax, te la leer ba leer mooy Mame Boye ci boppam day gàddu ay dëbësam daw fàq kay ca Benno Bokk Yaakaar lay def sampum ndëndëm moom Mame Boye Diao. Le mandat naan kon Sall nga yor yatam rek. Sall moom boo noppee doon xale bu yaru, mën na laa jox carotte nga yey ba say ŋaam di wadd, waaye da nga suur, waaye boo ko jaayee fippu dootoo ko defati. Yéene kaay bi naan maan moom président Macky Sall man ni la képp ku xëpp suuf cere ci si boo moytul doo reer. Walf Quotidien naan maan déet du suuf de, ay xeer ci boppam la gaay yi Benno Bokk Yaakaar yi dugal ci biir dallu Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan kon Faly Seck bokku ci. Tribune yéene kaay naan ko déet, Amadou Ba kay fi mu ne askanu Sénégal lay daal di janool, ndax nag ñi ngi ko nar a sédd Sénégal goo xam ne dund gi metti na, ndaw yaa ngi dund jaxaat na ma daanaka ci réew mi, dem ca gaal ya faatu ca moo leen gënal toog ci réew mi. Waxtu woowu nag biir APR ma nga mel ni sabar gu tas, sabaru ñooñu noonu lay daal di nirool fi mu ne APR mbir yaa nga tasaaroo. Mamadou Lamine Diallo ne ma ne la lii ñu bëgg def xel moo ko nanguwul, mënuñoo tànn ci réew mi koo xam ne moo nuy jiite, ab bourgeois la, dëkk ci kër goo xam ne ascenseur la am. Waxtu woowu sénégalais yaa ngi faatu ci xiif ak mar. Al Assane Sall naan kon yow Amadou, raay ak soldaar gi ñu la daal di tappal, soo ko jéggee ma xam ne daal am nga gàllaaj. Amadou Ba, Al Assane Sall naan kon ay ndëgg sërëx a ngi nii taxaw sa wet, ndax nag yow Amadou, Sénégal ci boppam ñoo goqi président Macky Sall, Sénégal ñoo bëggatul président Macky Sall, te fi mu ne nag yow Sall ngaari lam tooro buur géde moo la ngemb, te sénégalais yi nag tudd président Macky Sall ku leen faat lan yemale, te fi mu ne nag ruquk Sall gee mënoo ko génn de, ndax moo la defar ba nga baax, teg la ci kanamu askan wi ne leen falal leen ma ko. Te nag loo ci manti dégg, diggante sénégalais yi ak président Macky Sall moom moo neexatul. Soo fàqee sax yoonu bopp ëllëg.
Mën nañ jàpp ne da nga war président Macky Sall, te boo nee continuité nga fi indi, dootoo ko defati, ndax sénégalais yi ci boppam ñoo lay dudd wan la gannaaw. Ndax fi mu ne changement la ñu bëgg, changement boo xam ne yow Amadou mënoo ko, ndax nag la Sall defoon rek ngay wéyal. Plan Sénégal émergent ngay wéyal ba fii ak 2035. Plan Sénégal émergent boo xam ne lu mu digoon sénégalais yi wàcc na ko. Ñett ci ay axe la daal di taxawee woon, moom moo di joyanti koomu réewum Sénégal, ñu dig ñu ay xëy ak i secteur d'activité yoo xam ne dina am ci réew mi. Al Assane Sall naan leen furaas. Sénégal kay fi mu ne dafa tum ranke ak bor yoo xam ne tongal na ko. Ngeen ni woon askan wi daañu gis seen bopp, furaas. Tey la ñu ndooloon gën a ndóol, tey la ñu amoon di gën di am ci kaw poosu baadoo la. Lan naan ñaqum baadoo la mooy sim terey buur moo am ci réewum Sénégal. Xëyu ndaw yi ngeen tegal nu ko ngir faxas sunuy gët dara. Tey jii xale yi ñu ngi fees dell ci ban jaaxle yi, xamatuñu fu nu jëm. Ngeen nu ñu woon di ngeen andi kaaraange ci réew mi, ana kaaraange? Sénégal goo xam ne fitna, ku wax lu safaanoo ak li buur bëgg yaa nga kaso, ñuy faati bakkan, ñàkku kaaraange tey la gën a doon dëgg ci réew mi. Alassane naan kon Amadou tegal suñu loxo dara balaa muy naaj, ndax fi mu ne nag wóyal jëfi président Macky Sall day boo ko wootee ci réew mi, Amadou kenn moo la dul gestu te sañoo ko bañ a wéyal, ndax Sall moo la defar. Réew mi ko dajee naan leen attention de, yéen opposition bi tasaaroo ngeen ci anam woo xam ne lii de mooy tax sax nag faf Amadou Ba am ndam. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan maan cité Chérif Abdoulaye Thiaw ca Malika, lu toll ci 3500 ñoo xam ne dañ fa jëndoon suuf mu ami jafe-jafe. Léegi jafe-jafe yi jeex ndax jébbal nañ leen seeni suuf. Saa si tembe nag mën nañ tàmbalee tabax. L'exclusive yéene kaay naan maan Baye Amadou Camara ma ñu dippee Messi social may waajalit gàmmu Jaxaay tey di taxaw waa Jaxaay. Yéene kaay bi naan maan lenn moo ko tax a jóg, fu waay féete ci wàllu politique waaye tam ci wàllu tarixa, ñu booloo doon benn ngir mën a suqali Jaxaay googee. Nitug Yàlla gu taxawal ay daara ca Jaxaay, taxawal fa ay juma, waaye tam Baye Amadou Camara jàngal ndaw yi alxuraan ba duñu réer. Libération yéene kaay naan li nar a réeral sénégalais yi moom moo di woppu cancer goo xam ne mi ngi ni xuus ci réew mi. Docteur Bernard Gningue, directeur de la santé publique, ne lu toll ci 10,002 ci doomu Sénégal at wu Yàlla sàkk daañu am wopp ji di cancer. Vox Populi naan alerte rouge am na de, ndax léegi ñi amagul 50 at ñoo am wopp yooyu nga xam ne wàlle wuñu. Professeur Amadou Gallo Diop ne soo demee neurologie, nga dem cancérologie, nga dem cardiologie, nga dem diabétologie, nga dem psychiatre foofee.